MS Production, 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 Production. Notre télévision, notre télévision, notre télévision, notre télévision, notre télévision.
Salaamaaleykum mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey ñu doon am naqar ak tiis ci sunu yaay, sunu bàjjan, sunu maam, sunu tante, sunu lépp. Nekkoon jigéen ji nga xamante ni ku mës a bëgg njaboot, ku mës a fonk njaboot, yoroon benn melokaan boo xamante ne saa boo ñëwee moom ngay fekk ci moom, muy kanam gu leer ak reetaan. Foo ko fekk fu nekk noonu lay mel, mosuñoo xàmmee meram ak kontaanam, ndax benn jëmm rek la yore, benn kanam la yore, benn melokaan la yore. Ñu ñëwoon tey di ko jaale sunu papa, ndax am na lu ko naqare, am na lu ko metti, ndax li ko yóbbu tey ji bu tàggu woon sunu papa du dem. Kon tey jii dañuy jaale sunu papa, di waxtaan ak moom, di ko laaj tey jii lan la xam ci sunu yaay jooju. Kon papa, ñu ngi lay nuyu aan.
Maa ngi leen koy delloo bu baax a baax. Maa ngi leen di ziar. Di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala bi nga xam ne moo def li mu def. Te moom rek moo ko sañ a def. Moom moo fi nekk. Te moom mooy borom ñëpp, mooy borom lépp.
Dëgg la.
Te fa tabaarakallaahu ci moom lañ jóge, ci moom la ñu dellu. Waaw, soxna si nag dafa nekk soxna soo xam ni fa tabaarakallaahu macha Allah, yal na Yàlla sunu borom bi selal yaa xam ci biir suuf.
Amiin, amiin.
Yal na Yàlla jéggal ko ay bakkaaram.
Amiin.
Te yal na Yàlla sunu borom bi teg loxoom ci ay njabootam.
Amiin.
Ndax liggéeyal na ma loo xam ni fa tabaarakallaahu macha Allah, sama xol tooy na lool, ndax liggéeyal na ma lu baax.
Dëgg la.
Parce que maag moom à l'âge de 19 ans ba 58 ans. Kon sant Yàlla.
Dëgg la.
Wala ay doomam ay mag lañu. Jigéen ñi ñu ngi sëy.
Dëgg la.
Góor ñi fa tabaarakallaahu am nañ seen i jabar, ñu ngi ak sëtam. Mais Yàlla mi ko jël xejoon na fi, mais Yàllaa ko jël. Te moom rek moo xam lu tax mu jël ko. Moom moo xam li tax mu bàyyi ma fi. Waaw, kon nag maa ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla miy seral ay yax, Yàlla miy dimbali jàmm, Yàlla na ko Yàlla dimbali fa mu ne.
Amiin, amiin.
Waaw, fii fële ne Yàlla na ko gënal fii.
Amiin, amiin.
Ci barke salaatul fatiha.
Amiin, amiin.
Barke Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi moom nag am nañu ay jaar-jaar. Jaar-jaar yi mooy, bi mu nekkee xale jël naa ko jël bu rafet ci ay waajuram.
Dëgg la.
Ay waajuram ñu baax lañu. Waaw, bi ma ko jëlee jël bu rafet ba indi ko ci suma kër. Moom itam mu taxaw ci kër gi comme taxawu man aw ma rakk aw ma mag.
Dëgg la.
Waaw, moom moo taxaw taxawu yaay, taxawu baay, taxawu jigéen, taxawu mag.
Dëgg la.
Wallaahi, ndax mu ngi sës ci man. Seetul dara lu dul lu nga xamee ni lu ma neex rek la seet.
Dëgg la.
Te bi ma accidenté, booba fa tabarakallahu macha Allah, ñu dem ay at wérul, tànk bi wérul. Benn bis ñu programmé ma à l'hôpital principal. Ñu def ci tableau bi opération.
Dëgg la.
Bon, benn tubaab ñëw di ma piqûre à l'hôpital principal. Bi mu ñëwee di ma piqûre, fekk na man maa ngi nelaw. Mu waxtaan ak sama jabar. Ni ko waaw, kan moo jur ñi? Fekk xale yi seet si ma, sama njaboot seet si ma. Mu ni ko Omar moo leen jur. Mu ni ko mais kii liggéey taxaw la. Liggéey taxaw lay taxaw. Kii bu liggéeyee, bu taxawee liggéey taxaw ba pare ñu dagg tànkam, kii day sonn. Kon nag léegi li ñuy def mooy lenn. Mooy bu yeewoo waxtaanal ak moom. Man damay dem congé. Bu ko defee bu amee dara maa ngi moom ñu ànd en France ñu defal ko tànkam, moo gën ñu imputé ko parce que kii tableau bi opération lañ ci def. Mais ci biir dossier yi imputation la. Waaw, noonu Yàlla sunu borom def sutura fa tabarakallahu macha Allah, xam nga borom day ju liggéey.
Dëgg la.
Waaw, ma yeewu mu wax ma ko. Ma ne ko nañ jël sunu bagage. Mu ñu jël sunu bagage yëpp génn. Mu jaay kër gi ci durant 3 jours.
Dëgg la.
Waaw, mu jaay ko 4 800 000. Joxeel jox tubaab bi 950 000 francs pour mu préparer ma samay pièces.
Dëgg la.
Maag tubaab bi ñu ànd dem en France, 20 jours laa fa def.
Dëgg la.
Ñu defaral ma suma tànk, ma dellu si waat di fajoo à l'hôpital principal.
Dëgg la.
Lépp moom la, xale yu tàllaluñu loxo. Man tam tàllalu ma loxo ngir moom.
Alhamdulilah.
Waaw, moom itam tàllalul kenn loxo, wallaahi.
Dëgg la.
Nekk ci pendant 12 ans.
Dëgg la.
12 ans fa tabarakallahu macha Allah. Waaw, ba pare nag moom mu daf ma yokk jom, yokk ma kattan, ba pare yokk ma sutura ak teranga. Parce que xaw ma woon kenn lu dul moom, te bu ma naree def leneen mu ne ma déedéet, kaay rek muñ. Waaw, barke démb rek maa ngi waxtaan ak moom bi muy daata gaañu.
Dëgg la.
Moo bu maag moom boobu mi ngi wax. Ñuy waxtaan di waxtaan rek mu ne ma lu la lu waay def boppam. Nijaay, bàyyi lu waay def rek boppam. Yow defal li nga xamee ni di nga ci am Yàlla, di nga ci am yonent bi.
Wallaay dëgg la.
Waaw, mu ne dënn ba yàgg mu ne ma ñett yi ku mu nekk ci yow, doo dem àjjana. Ma ne ko ñett yan la? Mu ne ma koo xam ni du wax dëgg.
Waaw, ma ne ko ak ban? Mu ne ma koo xam ni amul kóllëre.
Dëgg la.
Ma ne ko ak ban? Mu ne ma kuy lekk lu lewul. Mu ne ma ñett yi ku mu nekk ci yow rek, am na lu bon lu nekk ci yow, te da lay wax looloo xam ni ay wax yi safara la.
Dëgg la.
Kon yow mi nga xamee ni lu baax nga bëgg ci sa njaboot, yow doxal lu baax rek. Bu leen seet, ndax boo leen seetee bul wëlbatiku sa ginnaaw. Bul xool sa ginnaaw.
Dëgg la.
Waaw, nii la ma ko waxee, te njabootam tam fa tabarakallah, maa ngi sant Yàlla, njaboot gépp maa ngi leen di sant. Di sant ñëpp, Yàlla taxaw nañ ko taxaw bu rafet. Ah, defaral nañ ko ba mu baax.
Dëgg la.
Fa tabarakallah, kon nag njaboot gi yal na Yàlla teg ci loxoom.
Amiin, amiin.
Waaw, yal na Yàlla teg ci loxoom.
Amiin, amiin.
Njaboot gi yal na Yàlla barkeel leen. Yal na Yàlla dimbali leen ci lépp lu ñu bëgg. Muy lu baax, Yàlla defal leen ko.
Amiin.
Ci barke salaatul fatiha, barke Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Waa kay, jërëjëf papa. Kon dañoo ñëwoon tey di la jaale si ñun waa MS Production. Ma waxoon leen ne sama yaay dafa wàññeeku. Dama bëgg ngeen ñëw ñu jaale sama papa. Ma am ci moom ay seede yu moo ko laaj pour ci sama yaay. Te wax dëgg fa Yàlla, lii nga ma jot a wax nii dal na xel. Jigéen bu nekk war nga ñaan Yàlla am lu ni mel. Boo jiitoo sa borom kër, war nga ñaan Yàlla am lii. Parce que sa borom kër taxaw gërëm la te du ngistal rek, loolu doy na sant Yàlla. Kon alhamdulilah, njortu nañ ne fa mu nekk am nañ ci moom yaakaar que ni Yàlla mën na ko tàbbal aljana fii daw si.
Allahu akbar.
Te kàddu borom kër rek ci la Yàlla di teg léppam ba fa xam fan lay féetale soxna si. Kon alhamdulilah, ma leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla tamit sunu papa ji gudd fan, yokk ak wér ak wérle. Sama mag yi tamit ma leen di ñaanal, sama rakk yi ma leen di ñaanal waa kay.
am na lu ma Am na lu ma dese. Mooy bi nga xamee ni Yàlla mi ngi koy yóbbu. Boobu sax mi ngi dox, mi ngi wax. Kii ma dendal nii ci suma kër, pa jëkkër ji gaañu. Mu ñëw, moom moo ko ni dugal naa samay dàll ci biir. Waaw, moo ma ko takkal, moo def lépp, takkal ma ko, ah, fa tabaarakallaahu, may ma ko moom ci boppam. Waaw.
Waaw, loolu leer na.
Loolu,
loolu leer na, ndax wax nga ma ko dul tey.
Wallaahi. Waaw, mu def ko ba mu rafet, te ba muy daata dem rëccu ci dara. Fa Macha Allah.
loolu yombul. Wallaahi yombul.
Waaw, maa ngi sant nag doom yi bu baax. Di leen gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Ndax bu ma jooyul ñoom ñoo tax. Bu ma jooyul ñoom ñoo tax.
Dëgg la.
Kon nag yal na Yàlla barkeel leen.
Amiin.
Te Yàlla dimbali leen, moom muy dimbali jàmm.
Amiin, amiin.
Waaw, man nag maa leen jur ci farata Yàlla, sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kenn fekkuma ci ñoom.
Dëgg la.
Kon képp koo xam ne yaa ngi ma yoral xol bu baax, yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Keneen ku yor safaan ba, ah, bàyyi naa la ak Yàlla. Ci barke Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf papa.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Allahumma amiin.